Crise de mémoire du am ci kàttanu Yàlla. Te kon it nit ki digganteem ak sursam dara du ci mën a dox. Te lool rekk mooy jàmm ji, lool rekk it mooy yitte ji, waaye li ci des yépp caaxaan la. Waaw, bu ko defee nag ñaan yeeg dajale mbokk jullit yeeg tabarkalla tabarkalla ëpp naa xeeb de. Yàlla de looloo ko fi bàyyi. Waaw, Yàlla daal loolu moo ko fi bàyyi. Te dañu ni lii du am tànk ki jaarul ci bën bënu puso. Waaw, ñu ni gëléem lii mbata gëléem jaaree ci bën bënu puso, wolof ni fokk Yàlla nag wàññi gëléem gi mbaa mu yokk bën bën bi. Waaw, sëñ Babacar ni kon mu génn xaddul xikma, ne kon dootul nekk xikma, mook nu ne yem kepp, ne ku ne mën na daac, mën na defar bën bën bu gëléem jaar. Li ñuy séentu ci Yàlla mooy mu bàyyi gëléem gi mu toll ni mu toll, bàyyi bën bën puso bi mu toll ni mu toll, te mu jaarale ko ci. Waaw, nee na loolu mooy xikma. Sëñ Babacar a ko daan wax, moom ku fonkoon xikma la, Yàlla xam na ko, te it ci moom lañ ko jànge. Ku fonkoon xikma la, ku ragaloon itam, ku ragaloon dajeem ak boroomam la. Waaw, maa ko xam ci moom. Loo ko wax rek mu ni waa ba ñu daje ca kanam, loo ko wax rek mu ni ba ñu daje ca kanam. Waaw, moom ku xamoon ni dana dem taxawi ca kanamu boroomam la. Suba su nekk mi ngi koy répété. Ba tax na loolu rek mooy li am solo. Loolu nag bu nekkee ci koo xam ne nee na yonent bi la am te Yàlla la gëm, lu muy ragalati ak lu muy déng-déngeeti amul, amul nag. Ba tax na kon nuy jéem rekk di fexe sunu diggante ak mag ñi bañ a dog. Loolu moo am solo pour ñun, ak di dunde seen wax yi te bañ ko xeeb. Bu nu ko booleek li nu jàng ci tubaab yi, dina am fu nu mën a jaar. Mu dellu ci li Sidil Hadj Malick waxoon bi ko tubaab yi ne dañ fi bëgg a def l'école, mu ne ah, Babacar a ngi de, bu ngeen ma ko laajoon ma jox leen ko. Ñu ni ko lu tax? Mu ni jëkk naa leen ci moom ba noppi. Waaw, lu mu war a xam rek xam na ko, lu mu war a xam xam na ko. Bu jàngatee tubaab du ko wàññi dara. Waaw, waaye bu ma leen jëkkul woon ci moom, moo leen ko joxe rek àdduna tukki. Waaw.
Xalifa yoon gërëm naa la, sëtu yoon gërëm naa la, sabaay Maalik gërëm naa la, borom nin Sidi Maxna.
Fekk jëkku loolu foofu ñu suul Sëriñ Babacar Sy, suñu benn mbokku libanais bu ñu wax Xasan Taaha moo ko moomoon. Benn jigéen bu sell ñu di ko wax yaay ndox mbaay, ni ma Xasan Taaha bii daal am na cër ci Yàlla. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dama gént gis fas bu weex tàll ñu takk ko ci diggu ëttam. Ma laaj fas wi ku ko moom, ñu ni ma Jibril alayhi salaam moo ci wàcc. Ma xam ne Xasan Taha borom cër la. Bi mu géntee gént jamono yu néew, Xasan Taha dogu ci dellu Liban, ni kër ga yéenewu ko ku dul Sëriñ Babacar jox ko ko.
Ndeke foofu lañ ko nar a suul.
Xalifa yoon nen gërëm naa la, sëtu yoon nen gërëm naa la, sabaay Maalik gërëm naa la, borom nin Sidi Maxna.
Sëriñ Babacar Sy, xam nga demul Màkka de. Senghor daan wax Alaaji Babacar Si, ma ni ko demul Màkka. Mu ni ma nga ni, ma ni ko demul Màkka. Ma jóge Dakar ñëw di ko seet si, fekk muy àggale téereem boobu mu def ci aj Makka, téere bu mu def ci aj Makka te moom ajiwul Makka. Mu ni ci nit ñi dey tax nañu ma sàggane sama àlluwa. Booba daayira yaa ngi sikkar, kër gi fees del. Ni nit ñi dey tax nañu ma sàggane sama àlluwa. Ma ni ko ngay jàng guddi? Mu ni ko na ma def sama naafila. Mu ni ko nga séddale ko, genn wàllu naafila, genn wàll nga jàng, parce que ñoo bokk yool. Ñoo bokk yool. Ba ni muy wuy ji boroomam bàyyiwul àlluwa, mi ngee jàng. Dama ko daan wax ni ko danga waroon daje ak université Bagdad. Mu ni ma bu Mamoun. Ma ni ko déedéet. Ma ni ko Mamoun université modèle réduit la ci université Bagdad. Ma ni ko Bagdad a toll woon kër goo dugg faculté la, dëkk ba yëpp di université.
Xalifa yoon nen gërëm naa la, sëtu yoon nen gërëm naa la, sabaay Maalik gërëm naa la, borom nin Sidi Maxna.
Sëñ Babacar Sy ne buñ ma dendalalee wilaya ak xel, ne ma jël xel bàyyi fa wilaya. Waaw, ne ndax wilaya bu borom amul xel àdduna bu tukki la. Waaw, nee na àdduna bu tukki la. Ku mel ni kon nag yépp noonu la demee tabarkal. Man miinoon naa ko lool, Yàlla xam na ko, waaye góor gu baax la, góor gu amul moroom la, tabarkalla tabarkalla, góor gu civilisé la woon. Maa ngi fàttaliku keroog bi may wax ni nit ñaa ngi ma fàtteloo sama àlluwa, dama naan ko te nga koy def guddi, mu ni kon sama naafila. Ma ni ko nga séddale ko. Keroog Omar Samb mii la ñaan ni ko dooma may tuuti ndox, ndox nag dafa góox rek. Moo tax médecin yi yedd nañ ko ci ni ko ndeke yow doo naan, te ci sa âge da nga war di naan. Ndeke Maodo bind ni nañu wattu naan. Piir mu nekk la ko coow loo xam ni man mii ma ni fokk nu seet lu tax, parce que docteur bi ne ku naanul sa rein yëpp yàqu. Maodo ni wattu leen naan bu bare, nan seet fu yëf yi jëm, moo gën a baax kat. Ñu ni Maodo ba mu koy wax ci buntu kuy jàng ci école la taxoon. Waaw, ndax bu naanee lu bare dafa jóge ci guddi gi, te képp koo xam ne da nga toll ci njàng da nga war a nelaw ba sa yóor réparé bu baax a baax a baax a baax.
Moom daal coow la mujj bare, waaye ba tey rek noonu la, baax na. Waaw, ñu di ko soow rek. Omar Samb mii xam naa bëgg mu naan lu bare tax mu sotti ba weer ba di fees. Mu di ko xool ba mujj mu ni ko waaw Omar, mu ni ko mu ni ko fu ma teg sama tuñ. Wallaay ndeysaan, nun ñépp nu daanu ci suuf. Wallaay ndeysaan, ndax yiw rek. Wallaay, mu ni ko fu ma teg nag sama tuñ. Mu ni ko moom genn wàllu weer rek ëpp na ko. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Bu ngeen gisee porteleem yi da ngeen di defe ni dafa am yaram lekkkat la, waaye fekk na toogaay bu yàgg rek ko ko jàpp. Dootul génn, mënatul doxantu. Bu bëggee def ñaari tànk junni nit topp ko. Wallaay, bu ko defee mu wàññeeku bu jekk. Weer moo ko daan séentul boppam, mujj bu dee séentu weer àdduna yépp dakk ñëw rang ci gannaawam di séentu weer. Moom daal la ko Yàlla defaloon kenn xamul lan la. Wallaay, nu miin ko ci loolu lool ba mu ëpp, ba mu ëpp, ba mu ëpp, Yàlla xam na ko. Yiw lool. Wallaay ndeysaan, loolu mooy li fi nekk.
Xalifa Yonent gërëm naa la, sëtu Yonent gërëm naa la, sa baay Maalik gërëm naa la, borom min Sidi Maxna.
Qasida bi góor gi Moussa Ka, Sayid Moussa Ka, qasidatun madaxa biha Sayid Moussa Ka الشاعر المريدي المشهور الشيخ الخليفة أبا بكر سي بإذن من الحاج الشيخ أنت مكي بروم غاوان، وذلك لأداء الشكر له على ما بذله من جهد لإطلاق سراحه من السجن وإرجاعه من المنفى في سيكو بمالي لما جرى بينه وبين الدولة الفرنسية من خصومات وأمور قضاها الله. Nasu qasida bi nag rafet gi ëpp na, waaye rekk wahal misbarun fawqa alqaratisi yaskubu miyaahan ka sakbin min saxaabin wa yaktubu. Bàyyi la bu kenn mësul gis rafet. Ma nga dem ba ca biir mu naan li madxi Abi Bakrin xalifati Malikin darathu nawaaxi sharquha summa maghribu. Wallahi yuxaaki Aba Bakrin, yuxaaki Aba Bakrin xalifata Ahmadin bi xilmin wa ilmin laa ila alkufri yahrubu yujaddidu diin Allahi baada xarabihi lada algarbi lawlaahu almasajidu taxrabu. Bàyyi bu rafet la, waaw, bàyyi bu rafet la, tabarkalla. Bii nag moo taxoon su ma gis ko woy sa soppe ñu di la wayal way wa mënatuloo ko supporter. Mii mi yëla bu Sëriñ Babacar woyoon sama turandoo, am ñu fa doon dem di ko ziyaare ji, mu ne nañ ko yóbbul kayit gi ba ca bàmmeel ba. Waaye bi kayit gi dellu seet fekk jàngal nañ ko Ibra Lo ba mu mokkal ko.
Ak bu dee woyal Sëriñ Babacar Cheikh.